Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Guédiawaye, tout près de arrêt Dial Mbaye. Ñoo ngi cité Djinkhom plus précisément, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mu ngi yoo ci turu Diawdine. Diawdine, fils de Souleymane Diaw, 100% Waalo Waalo. Moom laa ñëw seet si tey fii ci Guédiawaye, le pensionnaire de l'école de lutte Balla Gaye. Moom laa ñëw seet si, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, waa ji ma ñëw seet si tey, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, parce que c'est un champion, maanaam dafa mën li muy def, xarañ lool. Yàgg nag, commencé yàgg ci làmb ji, ñu toog quelques années gisuñu ko. Bokk na ci li tax ñu déplacé wu tey, fas yéene séq ak moom waxtaan, parce que dafa def lu leer ci arène bi, dafa wone ay preuve am ci làmb ji. Looloo waral tey ñu déplacé wu ñëw seet si kii di Diawdine, fils de Souleymane Diaw, mooy sama invité tey. Diawdine, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar Seydina.
Ci loo ne?
Waaye sant, macha Allah.
Naka yi tey?
Waa, ànd ak moom rek.
Gëj a gisee.
Waaw, gëj gisee moom.
Yàgg na de.
Waaw.
Lu waral lu ñaaw?
Léegi ma 2 ans.
Des fois ma laaj ana mbër, ñu ne moom mi ngi Waalo.
Waaw.
Eh.
Waaw.
Nga daw Dakar.
Daw Dakar.
Sori làmb ji.
Sore làmb ji.
Lu waral loolu?
Waa, xam nga olo dafa nii, sooy dox ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fi nga jóge.
Waaw, loolu leer na.
Nga jëlaat élan. Looloo tax ma dellu fi ma jógee pour mën a amaat élan pour ñëw.
Maanaam jël élan, maanaam reculer pour mieux sauter.
Pour mieux sauter, way.
Ok, ah, loolu la woon.
Loolu la woon.
Looloo waral gëj a gisee bi.
Loolu rek moo waral gëj a gisee bi.
Pourtant Dégg naa fi Diawdine dafa découragé.
Waaw, nit ñi lu nekk ñu ngi koy wax. Même d'ailleurs bi ma nekkee waa sax, ñëpp dañ jàppoon ni dama Bàyyi.
Da nga bàyyi. Da nga bàyyi.
Waaw.
Mais yow, est-ce que wane woo woon loolu? Est-ce que yow dugaloo loolu ci xelu nit ñi?
Waaw, nit ñi loolu la ñuy gis. Ndax am na fooy jëm, da ngay bàyyeeku pour nit ñi mën a fàtte, nga mën a dellu si waat.
Ok, loolu stratégie la woon.
Voilà, bi ma tegoon pour def loolu.
D'accord, kon instant bi prêt pour le retour?
Waaw, je suis prêt.
Le retour de Diawdine.
Je suis Le retour.
Le retour de fils de Souleymane Diaw.
Waaw.
D'accord, dañuy débuter. Benn instant, xam naa ne moom su ma la laajee sa histoire ak làmb fa la tàmbalee, dama lay tooñ, parce que da nga juddu fekk ngemb li ci biir kër gi.
Waaw.
Sa papa moo nekkoon un champion.
Oui.
Souleymane Diaw amul fooy taxaw ci Sénégal ne Souleymane Diaw ci làmb ñu ne xamuñu ko.
Te xam, waaw, loolu am na.
N'est-ce pas?
N'est-ce pas?
Nee naa Mbaye Diaw, maanaam mission bi day diis yow ak moom.
Waaw.
Parce que pour ngeen def li paa bi def,
Waaw.
day jafe.
Day jafe.
Day jafe, n'est-ce pas?
N'est-ce pas?
Mais mission, damay faral di wax naan mission, maanaam mission bu difficile la.
Bu difficile.
Mais pas impossible.
Oui, loolu tax ma duppee sama bopp Diawdine le missionnaire.
Le missionnaire.
Oui.
Ok, tu es en mission.
Oui, je suis en mission.
Maanaam mission paa bi.
Waaw, moom laa war a Moom laa war a yeggale.
Moom ngay continuer. Rakk ji, kañ nga commencé bëri?
Man 2010 laa commencé fooye bëri.
2010.
Waaw.
On est en 2021, ça fait 11 ans.
11 ans.
Da nga daan jàng.
Dama doon jàng, oui.
N'est-ce pas?
Oui.
Nga dem ba benn instant, histoire bi dégg naa ko. Dégg naa histoire bi. Mais yow laa bëgg nga nettali exactement lan moo tax nga bàyyi jàng dem bëri ji.
Waaw, man opté wu ma woon sax pour doon mbër.
Ah voilà.
Mais Yàlla moo koy def, ndax man dama doon jàng. Bi ma dem ba troisième, dama ni su ma amee BFEM damay dem dooni militaire. Loolu moo nekkoon sama choix, moom la opté woon pour def ko. Mais bi ma amee BFEM, day mel ni si que dañ ma piqué làmb.
Virusu làmb.
Virus làmb dugg ma. May def seconde, war a jàng, damay dégg mbapat, jël samay bagage dem.
Maanaam da ngay sëgg ci kay war a jàng.
War a jàng.
Boo déggee mbapat rek, jël kay tege ne.
Waaw, continuer dem. Waalo Foofu fu ma dégg ñu ni làmb am na fa rek, ma dem.
Dem bëri ji. Mës nga jël tournoi?
Tournoi jël naa ko ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Waaw.
Fan fan la woon?
Waalo yooyu.
Waalo.
Waalo.
Loo jël, luñ tegoon?
Waaw, xam nga su dee tournoi yooyu, lu ñuy teg du faral di bëre. Loolu moo tax, te xam nga làmb Waalo ak fii bokkuñu.
Bokkul, c'est différent.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Il y a une différence.
Waaw, bi ma jógee foofu, ma xam ni fii su ma toppee làmb dinaa ci am dara.
Waaw, mais rakk ji.
Waaw.
Clash ma leen nag, clash ma leen de. Mais constat la quoi. Waalo dafa amoon cër ci làmb ji.
Dëgg la.
Souleymane Diaw, Mohamed Ali, Père Balla Gaye, Père Balla Gaye.
Oui. Waaw.
Yaa ngi may dégg.
Daouda Fall.
Daouda Fall, ndeysaan, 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 papa Double Less numéro 2.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wallaay.
Yaa ngi may dégg, Daouda Fall. Beneen génération ñëw, ay ñoom Lac de Guiers numéro 1.
Numéro 1.
Daan ko représenté dignement. Mais instant bi, est-ce que Waalo Waalo yi am nañ un champion confirmé dans l'arène?
Waaw.
Kan la?
Nouvelle génération bi may gis, am na ñoo xamante ne daañu war a mën a téye làmb ci kanam.
Comme ñan?
Man moom xam naa man bokkuma.
Aha kay.
Mais am na samay rakk yoo xamante ni daañu téye ji làmb.
D'accord, yow ba mën nga bañ a lim sa bopp.
Waaw.
Mais ñan nga gis ci Waalo Waalo yi ñoo xam ne jàpp nañ instant bi drapeau bi war nañ ko mën a téye?
Waaw, ku si mel ne Mbaye Diaw.
Mbaye Diaw.
Waaw.
Fils de Souleymane Diaw.
Fils de Souleymane Diaw.
Dama naan Mbaye Diaw fils de Souleymane Diaw, mu ne ma grand bi ni nga may woowee daf maa neex, boo ne fils de Souleymane Diaw sama xol day sedd.
Wallaay wallaay.
Gëm nga ni mën na dem fu sori?
Non, dina dem fu sore.
Ak kan?
Te am naa si yaakaar.
Ak kan?
Ak Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall.
Waaw.
Rakku Double Less numéro 2.
Rakku Double Less.
Parce que Double Less numéro 2 mi ngi fi, bàyyiwul.
Waaw.
Lac de Guiers numéro 1 moom arrêté na.
Arrêté na.
Yaa ngi may dégg. Mais daaw Caatu Daouda Fall, gëm nga ni mën na bokk?
Non, day bokk.
Ak kan?
Ay ñoom ku si mel ay Jackson.
Jackson.
Waaw.
Jackson Junior.
Jackson Junior.
Bu Géejawaay mbooloo.
Bu Géejawaay mbooloo.
Gëm nga ne drapeau Waalo mën na ko téye ci làmb ji?
Non, dañ koy téye ji, incha Allah rabbi.
D'accord.
Waaw.
Benn instant ñu dellusiwaat ci yow. Mbapat nga combien d'années?
Man li ma mbapat bëriwul.
Bariwul.
Bëriwul franchement.
Ay un an, 2 ans.
Un an rek lay toll.
Un an nga mbapat dem arène.
Jege fa ñëw Dakar.
Du dem école de Balla Gaye.
Nekk école di Balla Gaye, fa laa defee lépp, fa laa jàngee lépp.
D'accord. Xam nga Sa Thiès bu Waalo?
Bu Waalo, woy.
Saa Waalo.
Saa Waalo même moom si champion la bokk.
Bu école de Balla Gaye.
Bu école di Balla Gaye.
Daanoogul.
Moom it non, daanoogul.
Daanoogul.
Moom it daa war a téye
Am na benn histoire bu ma nettali. Ne ma Seydina, ma ne ko naa, mu ne ma ñoom dama nekkoon xale bu ndaw. Ñoom jawrin bu ñu entraîné, ma ñëw sopp dugg seen biir. Mais damay dugg bu jawrin ne ma: "Eh boy, eh puusal fii."
Waaw.
Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, nee na ma jékki-jékki commencé màgg, commencé màgg. Benn jour ma ñëw ne ko: "Grand, xamee nga ma? Man maa daan ñëw di entraîné ci yéen, benn instant nga may dàq." Mu ne ma ko: "Gis nga léegi, léegi mag nga. War nga mën a bokk par la force." Moom tamit mi ngi koy représenté dignement. Benn instant booy seet squad bi bari na, Youssou Ndour.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour Baye Balla.
Fils de Balla, Waaw.
Youssou Ndour Baye Balla. Melax fils de Ali.
Oui.
Lépp squadu Waalo la.
Waalo la.
N'est-ce pas?
Te am na ñeneen sax ñoo
Non, am na ñeneen, am na ñeneen. Sama xel mooy Xel mooy fattu.
xel bi mooy fattu. Moo tax mën a jàpp.
Ay ñoom boy Waalo Gaynde Waalo Gaynde Waalo bu fan la?
parce que même Gaynde Waalo. la bokk.
Gaynde Waalo bu Grand Médine.
Non, même Géejawaay mbooloo.
Ok.
Am na Gaynde Waalo ak Ahmed mooy Caatu Waalo.
Caatu Waalo.
Moom mi ngi Grand Médine.
Caatu Waalo mel na.
Waaw, ak Ndandi Fall, Ndandi Fall moom kenn dootu ko représenté si Waalo.
Caatu Waalo. Nandi. Nandi. Nandi, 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 c'est un pur Waalo Waalo.
Voilà, c'est pur, waaw.
D'accord. Kon daal y a des espoirs.
Si, oui.
Te gëm nga ni espoir yooyu dana am ñu génn un jour téye làmb ji?
Non, incha Allah, loolu kay amul demal ma ñëw.
N'est-ce pas? Nga jógee Waalo ñëw affilié école de Balla Gaye.
Oui.
N'est-ce pas?
Waaw.
Sa premier combat dans l'arène nga bëre kan?
Boy Bawol numéro 2.
Boy Bawol numéro 2, ban écurie?
Écurie Bawol mbooloo, je pense.
Bawol mbooloo.
Laa dégg.
Moom nga bëreel sa premier combat.
Waaw.
Fan la woon?
Non, boobu ñu ngi bëree entre Louga ak Waalo, am na benn.
Ah ok.
Boobu ñoom Non, du Dakar, Waalo la.
Kon sa premier combat du Dakar nga ko bëree?
Boobu ñoom Baye Balla, boobu ñëwaguma fii, mais ñoom Baye Balla ñëpp ñu ngi ñëw nañu foofu.
Ñëw nañu Waalo.
Même Khadim Samba et tout, même Bekay Mbaye.
Waaw.
Ñëw nañu fa.
Ah, lu ma ci xam man, premier sa pour man sa premier combat fi nga ko bëree Dakar?
Non, non, Waalo laa ko Waaw.
Waalo nga ko bëree? Nu mu demee?
Yàlla may si ndam.
Nga bëree daan Boy Bawol numéro 2.
Ma bëree daan. Boobu maa ngi seconde laa doon def.
Waaw, ah boobu yaa ngi jàng.
Maa ngi jàng.
Bàyyi goo jàng.
Bàyyiguma jàng.
Après nga ñëw Dakar.
Si la Baye Balla ni ma ni Père Souleymane, xam nga ñoom ñaari kii la, mun ko yow sa doom bi lan lay def fii. Boobu virus làmb commencé na ma dugg.
Père Ndiaga Sarr aussi bokkul woon ci Waalo Waalo yi.
Si.
Ndiaga Sarr.
Yàlla na ko Yàlla yërëm moom.
Yàlla yërëm moom tamit ndeysaan.
Waaw.
Sama cool pa la woon ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Aha, après?
Si laa jóge foofu ñëw fii, ñëw Dakar.
Ok.
Def fi sama base nag.
Sa deuxième combat nga bëre? Deuxième combat arène kan nga bëre?
Kii laa bëreel. Écrit Songane Gueye la bokk.
Kan la woon?
Ñu ngi ko bëree Yoof.
Yoof.
Yoof, stade Yoof.
Stade Stade bu Ngor, stade olympique bu Ngor.
Stade Ngor. Bu olympique de Ngor.
Man mii maa ngi fa woon de.
Yaa ngi fa woon.
Sama xel moo ci génn.
Yaa ngi fa woon.
Kan la ci?
Tëngéej la bokk.
Ka du kii ay waay waay, Wali Faye.
Wali Faye.
Wali Faye.
Général Wali Faye numéro 2.
Yaa ngi may réeral. Wali Faye nga bëreel.
Wali Faye.
Wali Faye numéro 2 bu Songane Gueye.
Songane Gueye.
Moom nga bëreel sa premier combat fii ci Dakar.
Combat fii Dakar.
Boobooy sa deuxième combat arène.
Arène, waaw.
Nu mu demee?
Boobu Yàlla may mi si ndam.
Nga bëree daan Wali Faye.
Ma daan Wali Faye.
Troisième combat bi nga am kan?
Ñu jox ma Serpent.
Serpent.
Doomu Ndiouga Dia boobu moom amoon na sax ay Bu Rock Énergie, waaw.
Serpent bu Rock Énergie. Ok, nu mu demee?
Boobu amoon na sax ay coow ndax bu ñu déggee écrit doomu Père Ndiouga la te mooy entraîné Modou Lo, foofu la nekk. Sa mbokk yi ñu si bëre doon wax bàyyil combat boobu ndax kooku affaire gàllaaj ak yooyu noonu lan doon wax.
Léegi lu tax delloo ko?
Non, man dama xam sama bopp.
Ok.
Gëm sama bopp.
Xam say capacité.
Voilà.
Xam say qualité.
Waaw.
Après nu mu demee?
Jour boobu bi mu ñëwee dafa ni papa ji, jour boobu ñëw na école pourtant de.
Kan ci?
Si entraînement. Ñëw seetaan ma. Photo ma, vidéo ma, def ma lépp.
Kan?
Yóbbu moom Serpent si boppam.
Ok.
Ndax boobu dañ doon werante naan jëw kuy jëw din moom mu ñëw. Yóbbul papa ji image yooyu yëpp. Après lan ma koy wax. Mais bu ñu ñëwee stade, moom moo ma dalal ni ma kaay toog fii, si la remarqué nag image boobu nag ñëw si man. Ma ne ah ok way.
Léegi arbitre sifflé.
Arbitre sifflé la, Yàlla def ma am si ndam si kawam.
Non mais booy bul sàcc film yi kii Jawdin.
Waaw.
Bul sàcc film yi, xoolal del relaté film bi ni mu demee. Bi arbitre sifflé génn seen diggante nu mu demee?
Waaw, ndax boobu dafa ne papa ji dama koy dóor ba mu dee si stade bi.
Moom moo wax loolu.
Moom moo wax loolu te sama papa mi ngi toog, moom papam ancien gloire la.
Waaw.
Mu waroon def Comme sama papa ni mu def dem toog. Mais dafa ànd ak
Yow moom sa papa bu ñëwoon saisam lay jël toogee ne.
Waaw, toog moom du sax feeñ.
Toog seetaan.
Waaw.
Des fois nga bëree daan mu xam nga rek.
Waaw.
Ndeysaan, xam nga ban jour nga bëree daan rongo ñu tuuru, ban jour la woon?
Jour boobu la.
Ah, jour boobu la.
Jour boobu la, waaw.
Ok, kon xam nga ni maa ngi suivre de près.
Yaa ngi koy Damay dóor ba ma daanu.
Mais arbitre sifflé dafa ne woon da lay dóor ba nga. Arbitre sifflé.
Arbitre sifflé, benn loxo laa bëree ak moom ndax dama mën blessure, soo xool sax moo nekk nii. Ma am blessure boobu, mais dama fuddan loxo bi ba kenn du ko gis.
Bi arbitre sifflé, booy bul sàcc film bi. Nan la combat bi demee?
Arbitre daa sifflé, mu teg gauche, ma teg droite. Ma xeex ak moom, téye si benn loxo bi, mënul bouger, ma dóor ko. Dama koo dóor ba mu rëpp. Ma waroon eggale action bi, toppaat di dóor ndax jële waroon na gaaw, mais li ma dégg mu wax ko.
Ah, da nga bëriwaale loolu.
loolu moom Dama bëriwaale rek loolu.
Da nga bëree dóor sa waay ba mu rëpp.
Ba mu rëpp.
Nga waroon ko jàpp rek eggali.
di daan Ma continuer moom.
Mais nga Continuer xeex.
Continuer di xeex.
Dóor ko ba.
Dóor ko ba Yàlla may ma si ndam, mu daw di ma jël, ma nuuju ko, dëpp ko.
Nga nooju ko. Jour boobu nag am na ñu wax ne booy bi dafa soxor.
Waaw, jour boobu la ñu commencé wax.
Booy bi day xeex day.
Loolu moo ma andil gàllankoor yi mam si làmb yëpp si combat boobu la.
Mais boobooy sa troisième Victoire.
Sama troisième combat. Victoire.
Dans l'arène.
Dans l'arène.
Quatrième bi nga am kan?
Quatrième bi si laa am.
Boy Niang.
Boy Niang.
Boy Niang bu Bu Dégol.
Dégol. Dégol, waaw, numéro 2.
Boy Niang bu école Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang géwal.
Boy, waaw, jeex na.
Nu mu demee?
Boy Niang daf ma xeeboon. Ndax man maay nit koo xamante ni ku ma gis doo ma na doo ma jox cër.
Ah ah ah, booy da ngaa yorul jikkoy mbër kat.
Waaw.
Ah, xaw a lewet kat, nekk nit koo xam ne bu la nit ki jegee sax mën na la waaw xeeb.
Waaw, xam
parce que tellement que cool, poli et tout et tout.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def. Mais du man. Biñ demee signature bi sax loolu la wane. Dafa ni man su ma xamoon kii la du ma sax sonal sama bopp si entraînement yi.
Kan, Boy Niang?
Boy Niang si boppam.
Ah, loolu la wax.
Waaw.
Mu wax nga dégg ko.
Ma dégg sama kanam di ko wax ñoom fils de Bécaye bi moom Modou Mbaye yëpp.
Léegi après jour si?
Waaw, jour si bañ dajee ba mu duggee stade jiitu ko ba mu ñëwee, dama daw ba ci moom ni que ki nga dajaloon signature ak kii du benn.
Ok, ki nga dajaloon ak
signature ba ak ki ñëw làmb ji du benn, bokkuñu.
C'est différent.
C'est différent.
Ok.
Waaw.
Arbitre sifflé.
Si la Yàlla def nag arbitre sifflé, ma dox si kaw mu reculé. Si laa ko dóor ñaari coups yi teglu ko, mu daw di jàpp. Ma téye ko. Bi ma ko téye nag Mu daw yooru.
Mu daw yooru. Nga sëq ci geño Waaw, téye ba mu dëgër.
ma sëq si geño bi téye. Waaw.
Après?
Di xaar di man chaque jour su may bëree damay Non, droite laa.
Gauche bi nga téye wala droite bi? Droite bi nga téye.
Waaw.
Téye ba mu dëgër.
Ba mu dëgër.
Après?
Si laa ko xëcc mu ñëw. Mooy jël boobu nga xamante ne mooy meilleur jël si année boobu.
Expliquer jël bi nu mu demee.
Waaw, jël boobu dama ko téye, sama fort la, sama manin la. Dama ko téye, mu yaakaar ni dama koy xar fële. Ma yootu xëcc mu ñëw. Bi ma ko xëccee mu ñëw, dama sulli waq bi si kii bi. Laa ko téye, dama xëcc bu mu ñëw rek ma braqué ko encore.
Mbootu loxo.
Mbootu loxo.
Da nga sëq ci geño sa waay.
Si geño bi.
Xëcc mu ñëw.
Xëcc mu ñëw.
Nga def demi flexion.
Ma def demi flexion, tànk bi romb. Ma yootu ko.
Braqué.
Braqué mu mu jàll.
mu Oh.
Waaw.
Jour boobu nag gars yu bëri ci lañ nangu ne booy bi c'est un stratège.
Waaw, voilà, Waaw, jour boobu la gars yi nangu loolu.
Xarañ na lool, mën na bëre lool.
Waaw.
Man mii nangu woon naa avant, mais jour boobu dama signé.
Mais jour boobu moom Waaw.
Parce que jël boobu su ma juumul amaatu fi boobu.
Non, du fi amaat.
Ah, amaatu fi de.
Non, du fi amaat mukk.
Boobu ba tey ba nii may wax ak yow amaatu fi.
Su ma ko defaatul kay du fi amaat, ndax ñu bëree sax dañ koy jéem di def mais dañuy daanu. Même sama rakay des fois dañ may toppandoo si Mais Mais du dem.
Non, gis naa ñu ko jéem. mais demul. Mais prise bu osé la quand même.
Waaw, loolu dam see daanu entraînement ba sonn. Moo tax ñun la lépp looy def rek si entraînement nga
Geste technique la boo xam ne da nga koo liggéey entraînement ba maîtriser ko.
Ba maîtriser ko.
D'accord, moo tax su boobu gars yu bari nangu nañu.
Waaw.
Nga signé sa quatrième victoire dans l'arène.
Quatrième victoire dans Cinquième bi si leen ma jox Wàkk Ndaw.
Cinquième bi nga am kan? Waxi Ndaw.
Waxi Ndaw.
Waxi Ndaw bu école Les Tigres.
École Les Tigres.
Nu mu demee?
Mu ñëw di ma jaay dama mën xeex. Loolu la ma andiloon ci stade bi boobu. Youssou Ndour Blindé ñoo bëri grand combat.
Boobu laaju ma.
Bëri spécial.
Ma ne boobu laaju ma.
Non, laaju la.
Su ma laajoon dinaa ko ne bul jël avance bi.
Waaw, si la ñëw bëgg xeex ak man, ma dóor ko.
Nga dóor ko.
Dama ko dóor ñaari coup yu teglu ko, mu daw, ma patt tànk bi dóoraat ko. Si la daw nag di ñëw nag, ma téye ko, braqué ko moom it.
Braqué.
Waaw.
Ki ma ne gauche ke da nga braqué yóbbu droite.
Waaw.
Bi nga braqué yóbbu
boobu dafa ñëw di jël si pied bi. Ma andil ko fausse pied. Ma jóola changé pied bi.
Lamb ji jeex.
Lamb ji jeex.
Nga signé sa cinquième victoire dans l'arène.
Cinquième victoire dans l'arène.
Nga ci jógee?
Loolu moo ma andil nag problème yi yëpp.
Cinq victoires yi.
Waaw.
Foofu nga arrêté.
Si la arrêté. Léegi nag pour ma amaat sama morom day jafe.
Waaw, mais il fallait quand même nga jóge ci benn niveau dem ci beneen niveau.
Dem ci beneen niveau.
Parce que man mii waxtaan nañu, nga ne ma nii, ma ne la rakk ji, ku signé cinq victoires da nga war a xool sa kanam. Instant bi sa combat mënatul yomb parce que say adversaire ci beneen niveau lañ nekk.
Lañu nekk.
Bi nga jógee ci ay Waxe Ndaw, ci nga am kan?
Si laa am Boga bu Faas.
Boga.
Te Boga Défaite.
muy sa première Grand combat dans l'arène.
Combat dans l'arène.
Premier grand combat.
Waaw.
Sa diggante ak Boga bu Fass.
Boga Bu Fass.